Asalaamaaleykum mbokk yi nuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax ni ñu ngi fii ci cabinet Cosaan, fekk si fi Seydou Sidibé. Cabinet Cosaan nag mi ngi nekk fii ci xabru Sëriñ Abdoulaye Yakhine. Boo jógee angal Sëñ Fallou jëm ci xabru bi, boo ñëwee ba ci doodaan bi rek sa càmmooñ, boo jàddee rek ci cabinet bi mi ngi foofu. Boo jógee yoonu muusante da ngay romb xabru bi ñëw ba ci doodaan bi, di nga gis foofu tableau bi muy cabinet Cosaan. Ñu war fee fekk Seydou Sidibé, ñu fas yéene nag seq ak moom ay waxtaan ci ay feebar yoo xam ni dafa soxal lool askan wi. Seydou, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ziar la, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Jërëjëf Babacar, maa ngi lay nuyu, du nuyu caméram bi, di nuyu mbokki Thiès, auditeurs yi ak auditrices yëpp, nuyu kilifa aada ak kilifa diine yëpp. Jërëjëf.
Kon Seydou, li ñuy njëkk a waxtaane ci feebar yi mooy boo xam ne dafa soxal lool doomu aadama, muy wàllu gis di bët. Ma lay laaj yan feebar la bët mën a am.
Waaw, feebar yi bët mën a am, bët am na bët bu am cataracte, am na bët bu am glaucome, am na bët bu am myope, am na bët bu am trachome. Feebar Ñeenti feebar façon bët moo am.
Ñeenti feebar daal.
Maanaam bët dafa am cataracte, am glaucome, am myope, am trachome.
Waaw.
Léegi boo déggee ñu ne glaucome, glaucome feebar tension la.
Tension.
Tension moom mooy jur glaucome. Bu ñu nee cataracte, cataracte moo gën a neex a faj ci jàngoro bët yi. Cataracte moo gën a yomb faj ci jàngoro bët yi. Trachome dafay wér, mais trachome bu fekkente ne dem na ba fermé, nit ki am na ko, xamu ko, faju ko bu mu dem ba ne patus, bu booba yombul faj. Glaucome kazalika. Myope ci deret doomu aadama lay commencé. Am na ñoo xam ne dañuy jël verre di ko takk pour myope, mais myope verre du ko faj. Myope da nga koy xool fu muy dépendre ci deret bi nga stoppé ko pour mu bañ fermer. Mais myope bu xesee ba fermer kenn mënu koo faj. Tubaab mënu fa ko faj, olof mënu koo faj. Cataracte balaa muy dal nit ki da ngay commencé gis sa bët bi dafay am couche bu weex ci biir. Bët bi day Couche bu weex muy doom jàngoro bi.
Couche bu weex mooy?
Bët bi day commencé di fulu. Bu mu yàgg mu commencé di jooy, bu mu yàgg mu commencé xasan. Bu demee ba yàgg dafay génne couche bu weex.
Mooy benn per bu weex.
Per bu weex. Mu fat lampe bi ci biir. Léegi bu fatee lampe bi ci biir, loolu mooy cataracte. Loolu cataracte dafa am, demi cataracte dafa am. Léegi bu fekkee ne nit ki demi cataracte la am, fermé gul, bu ñëwee mën nañ ko stopper pour mu bañ a fermé. Léegi bu dee nit ki xamu ko, faju ko wala yeex na ci jug bu mu dem ba fermé, bu ko indee incha allahu dans 5 minutes mën nañ koo faj mu xool. Bu fekkee ne cataracte la nit ki am. Bu fekkee ne glaucome la nit ki am, mooy glaucome mooy feebar tension. Glaucome bu commencé balaa muy dal nit ki da ngay commencé gis sa bopp bi day metti, wala mu jàpp loos bi mu def métti bu doy war, mu rey sidit yi. Bu xesee ba rey sidit yi, bu sidit yi bu ñu dee jeex na, kenn mënu koo faj. Glaucome feebar bu danger la. Mais bu fekkee ne Yàlla def na mu commencé ci commencement bi, mi ngi lëndëm di jam di bas, mën nañ ko stopper pour mu bañ a fermer, mu doon glaucome fermé. Mais bu xesee ba fermé kenn mënu koo faj. Moom sidit yi lay rey carrément, wala cornée bi war a dindal, war a dundal lumière bi pour nit ki xool, cornée boobu daf koy bloqué carrément, lumière bi dootul jàll. Loolu mooy glaucome. Comme lu ma la ko expliqué, trachome am na. Trachome ak cataracte dañuy nuroo mais bokkuñu. Mel ni diggante ñu ne la li coton la, li loon la. Léegi loolu mooy diggante cataracte ak trachome. Dañuy am tuuti différence. Mais cataracte moo gën a neex a faj. Trachome dafay jafe faj, neexul faj. Bu fekkee ne nit ki feebar yi ñu jot a lim, képp ku am jàngoro yu mel noonu ci feebar bët yi, incha allah boo yegsee fii ci cabinet Cosaan, dañu la defal consultation xom ba xam ban façon feebar bët nga am, ndax cataracte nga am wala glaucome nga am wala myope nga am. Feebar boo mën a am ci feebar bët yi, bu fekkee ne bët bi dafay kafe wala bët bi day xasan wala bët bi day jooy wala bët bi dafay lëndëm wala bët bi day bas wala xamoo lu ci nekk. Am na yeneen yoo xam ne dañuy am feebar ngelaw seytaana, yeneen bët yoo xam ne seytaana la, am na yeneen yoo xam ne def-def la. Comme lu ma la ko expliqué rek, mënuñu yendu di ko lim fii, mais ku am problème bëtu daal lu mu mun a doon, incha allah boo ñëwee mun nañ koo xool. Bu fekkee ne lu ñu war a am solution la, danañ la ko defal solution incha allah.
Mu ngoog, képp koo xam ne sa bët am na problème, xam nga nan ngay def, da ngay ñëw fii ci cabinet Cosaan fekk fi Seydou Sidibé, wala nga woote 77 788 88 09 mooy numéro téléphone am, nga xam ba xam mi ngi fi, nga ñëw dalay defal consultation.
Xool ban feebar moo la dal ci feebaru bët yi. Feebar boobu incha allah mu indi la saafara ba nga xam ni moo ci war. Defe naa yooyu mooy feebar yi nga xam ni moo ëmb wàllu bët. Ñu jëm ci feebar bi ñuy wax hémorroïde. Lan mooy hémorroïde?
Waaw, xam nga hémorroïde, bu ñu nee hémorroïde, hémorroïde am na interne, am na externe. Hémorroïde balaa muy dal nit ki, da ngay commencé gis sa biir bi day seere, wala biir bi di guri guri, wala mu dem mu commencé génne ngelaw. Am na yeneen hémorroïde yoo xam ne dañuy ànd ak saan. Am na yeneen hémorroïde yoo xam ne mun na dem ba sax ci biir bi mu chronique, maanaam interne externe lay doon, mais bu nekk ci biir bi moom mooy dem ba mu yàgg fajoo ko, mu commencé di seere, ngay ngelawal, mu commencé di seere, biir bi di seere, mu dem ba mu yàgg mu sax ci biir bi, mu génn ci biti, mu des picc ci ginnaaw. Picc am na ñoo xam ne picc bi day nàcc, am na yoo xam ne day lang noonu rek, du nàcc. Dafa am ñoo xam ne bu ñuy onkee ci duusi bi deret la ñuy xopp. Loolu mooy hémorroïde boo xam ne dafa dem ba biir bi dafay foire ci biir. Boobu dañ koy faj. Am na yeneen hémorroïde yoo xam ne biir bi du seere, mais fu nit ki toll biir bi dafay ngelaw wala biir bi di ballonné. Am na ñoo xam ne dañuy biir bi day gonflé, da ngay yaakaar ne comme da ngay omb wala da nga omb, mais bu fekk omb ko, hémorroïde bi moom moo dem ba sax ci biir bi ba biir bi gën a rëy, biir bi day gonflé, day mel ne comme xeer moo ci nekk.
Gonflé.
Parce que ku toog 2 fan, 3 fan ba semaine ba 2 semaine war nga dem ginnaaw kër, demoo ginnaaw kër. Xam nga lekk dañuy tegandoo. Léegi lekk yi bu ñu yàggoo di tegandoo, da ngay am hémorroïde boo xam ne constipation bu tar la lay dikkee. Boobu incha allah bu fekkee ne nit ki am na ko, boo ñëwee dañ koy xool ba xam ban hémorroïde façon nga am. Hémorroïde daal ala kulli aali lu mu mun a doon ci façon hémorroïde bi, incha allah boo ñëwee dinañ la jox garab hémorroïde boo xam ne di nga takkali ko ak moom.
Ndax am na loo xam ne dafay nuru hémorroïde te du hémorroïde?
Waaw, am na yeneen feebar yoo xam ne mun nañ nuru ak hémorroïde te doo hémorroïde. Xam nga jàngoro yi bari na comme ni ma la ko expliqué, mais ñun hémorroïde la ñuy faj. Mais ci kaw bu ñu xoolee nit ki ba xam ne comme exactement lii hémorroïde la, ci la ñuy xam mun a xam ban garab moo ko mën a saafara ci garab bi.
Ndax hémorroïde yi nga wax façon yëpp mën nañ ko faj wala am na yéen mënul faj?
Incha allahu façon hémorroïde moom bu ci mën a doon dañ koy faj
Da nga koy traité ba mu wér,
bu mu wér carrément boo xam ne dootoo ko gisaat.
interne externe, lu mu yàgg-yàgg.
Bu ci mën a doon interne externe, lu mu gën a yàgg yàgg yàgg, garab hémorroïde bi am na façon bu ci mën a am na. Bii garab hémorroïde la. Bu fekkee ne nit ki dafa am hémorroïde boo xam ne saan lay génn ci biir bi, biir bi dafa am saan wala biir bi day foire, saan bi ku topp di ko gas, biir bi di génn direct, bu onkee ci doosi bi di génn direct, incha allah bi bu fekkee ne jël na ko, hémorroïde bi mun na delloo ginnaaw incha allah. Mais traitement lay doon, da nga koy jël nga gis résultat, nga continuer ko ba keroog ba hémorroïde bi jeex ci yow incha allah. Hémorroïde am nañ ci façon yu bari yoo xam ne yëpp hémorroïde la. Bii hémorroïde la, bii hémorroïde la, nit ki mun na koo naan di gisee résultat ci hémorroïde bi ba mu jeex incha allah. Bii tamit hémorroïde la. Comme lu ma la ko expliqué daal, bu fekkee ne nit ki Yàlla def na mu ñëw, dañ koy xool ba xam ban hémorroïde façon la am.
Ban hémorroïde la am?
Waaw, ban hémorroïde la am. Léegi bu ñu xamee hémorroïde bu mu façon bu mu am, ci lañ mën a xam ban garab façon moo ko mën a saafara am incha allah,
Kon daal ku ñëw indi hémorroïde da nga koy defal consultation, xam ban façon feebar la am, soo ko indil saafara.
ba xam feebar bu mu am ba pare. Waaw,
Te bu toppee traitement yi bu dee hémorroïde incha allah dana wér.
incha allah Yàlla mën na koo may jàmm, Yàlla suñu borom mooy faj mooy werale incha allah.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Jërëjëf Seydou Sidibé, cabinet Cosaan, ni ma leen ko waxee, mi ngi fii ci xabru sëñ Ablaye Yakhine. Boo ñëwee ba ci doodaan bi rek di nga gis tableau bi, numéro téléphone am 77 788 88 09. Seydou, ñu dem ci feebar bi ñuy wax siti.
Waaw, xam nga siti mooy jàngoro cosaan.
Lan mooy siti?
Siti bari na ay façon yi ci nekk. Siti am na siti rhumatisme, am na siti coli, am na siti góom, am na siti deret, am na siti myope. Siti ay façon yu bari la.
Dama bëgg siti bu ne nga wax ma ni muy dikkale nit.
Siti bu ne bu fekkee ne siti rhumatisme la nit ki am, siti rhumatisme mag yi lay daal. Siti rhumatisme moom mooy jur nerf sciatique, yaa ngi may dégg, moom mooy jur paralysé. Siti mun na jàpp nit ki bu fekkee ne mag la jàpp, mun na dem ba chronique ci biir sidit yi, mu téye sidit yi, ndigg bi di metti, tànk yi di karamp di nagam, wala tànk yi jékki-jékki di ñeewi, jàpp loos bi, yaram bi yëpp ay dee. Loolu moom mooy siti rhumatisme. Bu fekkee ne siti kuli la nit ki am, yaram bi yëpp day xasan, yaram bi jékki-jékki génne ay góom, génne ay picc tergin, loolu mun nañ ko saafara incha allah. Bu fekkee ne nit ki am na, am nañ ci saabu, am nañ ci pommade, am nañ ci huile, façon bu ci mën a doon ci siti bi am nañ ko incha allah. Siti góom moom la nit ñi gën a miin, mooy siti bu njëkk bi. Mais siti yi bees yi ngay gis nii yëpp de ñu ngi door a commencé. Siti góom dafay génne góom ci kaw yaram bi, yaram bi day xasan di génne góom ba am na ñoo xam ne dañ jël paaka di ko dagg, di ko dagg, di ko sandi, muy xelli ndox nga koy wokk ma lay neex. Loolu siti góom la. Yaa ngi may dëggal. Façon siti yi ci nag bari na, mais incha allahu waxtu bi du ñu may pour ñu mën a expliquer lépp. Mais
Siti bi nga xam ni sa wey yi day dañ.
boobu moom mooy siti góom boo xam ne ween yi day dañ day rey, boobu dafay lakk deret bi. Léegi bu lakkee deret bi, Day dem ba sa ween yëpp day deñ.
Wey.
Ween yëpp day deñ. Boobu moom mooy ànd ak der bu lakk bi, parce que dafay lakk der bi. Léegi bu lakkee der bi, da nga koy wokk, da nga koy wokk, der bi yëpp bay lakk. Léegi der bi bu lakkee, der bi dootul am deret. Loolu moom mooy tax ween yi di lakk, parce que tàngoor bi dafay dugg diggante ween yi ak ween yi, mu lakk ko. Léegi bu ko lakkee, ween yëpp ay ñuul kuk, yëpp ay deñ, parce que amatul deret. Bu amatul deret, dootul mën a dund. Waaw, parce que yaram bi bu ci mën a doon rek, deret bi moo koy dundal. Léegi ween yi bu ñu demee ba deret bi mënatul jàll foofu, siti bi lakk na ko, day deñ. Léegi noonu lañ koy toppee, incha Allah, defar ko consultation ba xam ban façon garab siti moo ko mën a faj. Siti façon buñ ci mën a doon am nañ ko. Bii huile la, garab siti la, gis nga ko. Bu fekkee ne suuf tànk yi dafay tàng, wala tànk yi dafay lakk, wala yaram bi dafay xasan di génne ay tergin, wala lu mu mën a doon ci wàllu siti bi, am nañ ko.
Waaw. Tànk yi.
Façon siti yi ci am bari na. Am nañ ci huile façon bu ne am nañ ko ci wàllu siti. Am nañ ci saabu, am nañ ci pommade, am nañ ci huile. Garab siti yi daal bari na, macha Allah, tabarakallah. Te chaque weer dañuy modifier beneen garab.
Waaye façon siti bu nit indi rek moom mën nañ koo faj.
Incha Allah. Xam nga Yàlla suñu borom mooy faj, mooy weral. Am na yeneen feebar yoo xam ne mën nga ko faj, am noo xam ne mënoo ko faj, mais lu ci am solo mooy nit ki na ñëw ba gisal boppam moo gën. Léegi boo ñëwee ba gisal sa bopp moom moo gën. Boo gisalee sa bopp, bu ñu lay xoolee garab bu lay faj, bu ñu la ko joxee, di nga xam ne comme garab yi mi ngi lay faj, da ngay continuer.
Dëgg la, dëgg la.
Jeex na, incha Allah.
Ma ngoog, kon képp koo xam ne rek lii ñu wax ci wàllu siti gaar na la itam, noonu rek ngay def, da ngay ñëw fii ci xabru sëñ Ablaye Yakhine, di nga gis cabinet cosaan, fekk fa Seydou Sidibé, incha allah dina la consulter xool ban façon siti moo la dal, te bu la consulter ba xam ban façon siti moo la dal, dina jël garab bi méngoo ak sa feebar, incha allah jox la ko, def la la nga xamante ni si moom la war sa diggante moom muy faj. Waaye bu dee wéral, wax na ko, waxaat ko, waxaat ko, nee na Yàlla mooy wéral, ku fi ñëw Yàlla na la Yàlla wéral. Ñu dem ci li ñuy wax nag, li nga xam ne daanaka moo lëmbe àdduna nag, moo lëmbe Sénégal, moo yëngal kër yeeg yëpp, muy faiblesse sexuelle.
Amin ya rabbi Allah. Waaw, xam nga faiblesse sexuelle ni nga ko waxee bari na jamono bu ñu toll ne bari na lu ñuy lekk, parce que suñu maam yi lu ñuy dundee bu njëkk ak lu ñuy dundee tey du benn. Suñu dund bi tey, produit yi ñuy dundee tey moom mooy waral ñu gën a am problème faiblesse sexuelle. Faiblesse sexuelle mënuñu koo lim ba xam li koy waral. Am na ñoo xam ne sitikuli mën na ko waral ci ñoom. Am na ñoo xam ne hémorroïde constipation chronique mën na dem ba sax ba génn seen ginnaaw, kon ma la ko expliqué sànq ni hémorroïde bi bu xesee ba génn seen ginnaaw day tey sidit awra bi mu tàpp ko, dootoo mën a nekk góor en forme. Même boo nekkee góor sax dafay tàpp sidit yi comme xar bu góor lu ñu koy tàppee noonu. Xam nga mun na am yéeg-yéeg, mais bu fonctionné day nooy, du mën a génn dara. Hémorroïde bi mun na dem ba tey góor mu tere ko mu nekk góor. Siti mun na dem ba lakk sa deret bi, yéeg-yéeg bi nga war a am dootoo ko mën a amat ci wàllu sëy. Xam nga sëy yéeg-yéeg la, sëy du doole moo koy def.
Dëgg la de.
Nit ki dafa am loo xam ne da nga ko war a yëg ci sa yaram, nga yëg nga am ko. Mais bu demee ba tollu force moo tax ngay sëy, wala doole moo tax ngay sëy, wala bu ma forcul sa bopp du ma sëy, damal nga xool sa bopp. Dafa am ñoo xam ne même une minute mën nañ koo def seen kan soxna, seen ci kaw soxna. Xam nga loolu musiba la. Siti bu fekkee ne nit ki problème faiblesse sexuelle la am, am na ñoo xam ne takk xala la, ku am takk koo xam ne dañ koo takk xala, bu ñëwee incha Allah dañ koo xool ñu dindi ko sur place, mën nañ ko dindi takk xala bi mu deñ.
Takk xala, xala nga wax, xala bokkul ak faiblesse sexuelle.
Xala laa wax, bokkul ak faiblesse sexuelle. Xam nga faiblesse sexuelle am na télé, am na takk xala, am na éjaculation précoce am na. Yaa ngi may déggaloon yépp feebar yi ñoo koy indi. Takk xala muy loo xam ne dañ koy xalaat.
Maanaam nit koo xam ne par exemple man mii ma am koo xam ni dafa takk koo xam ne dama koo bëggoon a takk, ma dem ci Modou Fall ni ko takkal ma diw xala, mu takk ko. Léegi ka ko takk même boo ko xamul bu ñëwee yow da nga koy teg.
Incha Allah mën nañ koo dindi bu mu deñ. Bu dee takk xala la, même ci journée bi mën nañ koo dindi. Comme lu ma la ko expliqué, am na yeneen feebar yoo xam ne même ci journée bi boo ñëwee mën nañ la defal garab boo xam ne mën nga gis résultat même ci journée bi. Bu fekkee ne takk xala la, mën nañ koo dindi sur place mu deñ.
Faiblesse sexuelle ndax am na jooni jooni, am na traitement nag, ndax am na garab boo xam ni maanaam nit ki bu ko naanee tey dina yëg boppam tey.
Loxo moo ko def, loxo moo koy dindi. Non, loolu amul ci garab. Bu fekkee ne lii garab olof la, loolu amul ci garab boo xam ne jooni jooni la, comme lu ma la expliqué ne.
Ah, loolu amul.
Xam nga takk xala, takk xala la.
Waaw.
Yaa ngi ma nit ki feebar bu la dalee da ngay def traitement, dañuy xool ba xam ban garab façon moo lay faj, ñu defal la, ñu ne la lii traitement moo koy def. Lu jara traitement, traitement la, lu jarul traitement. Mais garab jooni jooni léegi léegi nga wér, loolu amul fenn. Yàlla suñu borom moom mooy bind doomu adama, bind ko ci benn bis.
Non, waxuma léegi, waxuma nga wér léegi léegi de.
Waxuma la nga ne da ngay.
Mais par exemple bu fekkee da nga daan def 5 minutes wala 2 minutes, nga jox ko garab boo xam ne tey boo ko naanee 30 minutes avant ngay sëy, boo sëyee di nga def ay 15 minutes, 20 minutes.
Waaw, xam nga loolu mi ngi dépendre ci feebar nit ki. Xam nga loolu moom mi ngi basé aussi sa jàngoro. Sa jàngoro, feebar yi bokkuñu, comme li ma la ko expliqué sànq ni bokkuñu.
Waaw. Mhm, mhm,
Kenn ku ne xam nga feebar kattan dafa am fraction.
mhm,
Yaa ngi may dafa am fraction dimension boo xam ne góor ki war na koo tolloo pour sëy, pour sëyam bi mu normal.
mhm,
Am na ñoo xam ne dafay faible carrément, am na ñoo xam ne mun nañ dem ba télé, am na ñoo xam ne bu ñu jéemee sax dootuñu yëg dara.
mhm,
Léegi loolu ci kaw boo ko xoolee ci ngay xam ban garab. Xam nga faiblesse sexuelle, comme lu ma la ko expliqué, ay garab yu ma ci am bari na. Gis nga bi faiblesse sexuelle. Waaw, gis nga bii faiblesse sexuelle dañ koy faj. Bii ci faiblesse yi la bokk, bi ngay gis ni.
Wan ko Modou.
Bii ci faiblesse bi la bokk. Mais façon bu ci mën a doon bokk moromam. Même gàncax bi am na, même gàncax bi am na ku am faiblesse sexuelle, gàncax bi am na, mën nañ la ko jox nga gis sa bopp. Gis nga bii gàncax la pour faiblesse sexuelle, ku ko am da nga koy baxal di ko jël di ko baxal di ko naan, incha allah bu dee problème faiblesse nga am mën nga takkali ko ak moom ba yow mal ki yow dootoo ko gisaat.
Ci
Dafa am ñi nga xam ne
waajal nga leen de.
dañuy sëy du ñu génn maniw, musuñu dañuy sëy ba sonn, musuñu fexe ba daanu, musuñu génn maniw. Bii dañ koy jox incha allah kuddu café nga koy jëlee di ko naan, di ko boole ak meew wala café di ko naan, sa maniw bi mun na ñëw normalement. Ñi nga xam ne dañuy aajo wala ñi nga xam ne dañuy am diabète, waxuma damay faj diabète de wala damay faj tension, man fajuma diabète fajuma tension, mais ñi nga xam ne dañuy am tension ba tension bi dem ba ray sa maniw carrément, dañu lay jox bii, bu ñu la ko joxee da nga koy jël kuddu café di ko naan, sa maniw bi mun na ñëw normalement, nga topp sa traitement ba sa feebar bi jeex. Xam nga traité feebar moom lu ci gën a am solo mooy bu fekkee ne Yàlla def na nga jël sa garab nga gis ci résultat, da ngay continuer ba keroon sa feebar bi jeex. Mais lu ci gën a bon mooy nit ki nga jël garab bi nga gis résultat nga arrêté, nga yaakaar ne wér nga. Déedéet, même boo wéree sa docteur bu lay faj moom moo lay wax ne léegi demal sa traitement jeex na, bàyyi traitement bi léegi jeex na. Mais nga jël garab tey rek nga gis résultat tey nga bàyyi ko noonu nga yaakaar ne wér nga, déedéet, du noonu.
Bu dee ci mën yi am na ñoo xam ne tuuti la ñuy génne, ndax mën nañ ko dolli.
Waaw, xam nga loolu laa la wax ne mën nañ ko, garab bi moom moo koy noté. Yaa ngi ma de, bu fekkee ne feebar moo koy sabab, feebar moo koy sabab, dafa am ñi nga xam ne dañuy say tuuti maniw la ñuy génne, bu dee 100% la ñu war a génne, 25% la ñu war a génne wala 10% la ñuy génne. Boobu dañ koy jox bu fekkee ne dañ koy xool ba xam lu koy waral. Xam nga li ma la ko expliqué léegi, siti mun na ko waral, siti boo xam ne dafa dem ba lakk sa deret bi, mun na dem ba sa maniw bi dafay lakk, loolu diabète mun na ko waral. Ñi am diabétique bi xam nañ li may wax. Ñi nga xam ne paa yi màgget yi mun nañu am tension, mun nañu waral. Am na ñeneen ñoo xam ne dañuy âgé 90 ans, mun nañ dem sa maniw bi dafay wàññeeku. Mun nga sëy, mun nga am doole, yéeg-yéeg bi mun nga ko am, mais doo mën a sëy, mun a fexe ba am maniw. Am na ñoo xam ne pour yéeg-yéeg bi sax pour ñu am ko muy problème bi. Dina am ñi nga xam ne dañuy sëy mais dañuy jóg, mais dañuy gaaw a daanu, pour ñu dañuy gaaw a jot seen bopp fu ñu jëm. Loolu yëpp bu ñëwee incha allah dañ koy xool. Comme li ma la ko expliqué, faiblesse sexuelle moom garab mu ci am ëpp na 20 garab façon yi ci am. Am nañ ci ay huile yu bari, am nañ ci, gis nga bi gàncax la pour faiblesse sexuelle, gis nga ko bii. Bi mun nga ko baxal di ko naan. Comprendre nga li ma la wax? Bi mun nga koo baxal, da nga koy jël tuuti nga ci jël def ko ci ataaya, même bul ataaya bi nga koy def mun nga ko baxal di ko naan. Bi garab faiblesse sexuelle mun nga ko boole ak meew nga baxal ko nga koy naan. Comprendre nga li ma la wax? Lii yëpp gàncax faiblesse sexuelle.
Bu baax.
Comme li ma la ko expliqué sànq nii, ñi nga xam ne dañuy am problème siti, saabu bi mën nañ koo jël di ko sango. Bu fekkee ne sa yaram bi dafa dem ba góom bi deñ wala sa tànk yi dafa dem ba bañ carrément, dañu lay jox saabu bi di la jox ay pommade yoo xam ne da nga koy jox massage lay doon, da nga koy massage, incha allah di nga am jàmm. Bu dee siti kese moo la sonnal, incha allah di nga am jàmm.
Sab bi da nga koy sangoo bu sa yaram amee ay xub-xuba yooyu. Bu fekkee siti bi daa génn ci sa kaw der bi.
Lépp lu yaram bi am siti moom façon bu ci mën a doon, façon bu ci mën a doon, bu ñu koy vérifier ba xam façon bi nga mën a am, bu dee siti la dëgg-dëgg, bu nekk ci biir deret bi, bu nekk ci biir sidit yi, bu nekk ci ndox yaram bi, bu nekk ci kaw der bi, bu ci mën a doon mën nga jël saabu bi. Mais saabu bi ay qualité lay doon.
Mais ñi nga xam ne seen der yi dafa dëgër. Ñi nga xam ne seen der
Waaw, seen der bi dafa dëgër, xam nga der nit ki mën na dëgër, loolu dafa am ñoo xam ne loolu Yàlla moo leen bindee noonu, bokkul ak feebar, mbindeefu kenn mënu koo faj.
seen bind la, waaw.
Mais ki nga xam ne feebar moo ko def ak mbindeefu du benn, dafa war a leer.
Dëgg la.
Ku feebar def noonu moom laa waxuma koo xam ne Yàlla moo ko bindee noonu.
Yàlla moo ko bindee noonu, dëgg la.
Ki nga xam ne feebar moo ko def noonu, bu dee sa yaram bi dafay wow di tàng, nga leer na la comme loolu siti la, boo ñëwee ci cabinet cosaan incha allah garab bu ci mën a doon ci wàllu siti moom mën nga ko am. Waaw, am nañ ci gàncax bi, am nañ ci huile bi, am nañ ci façon bu ci mën a doon, am nañ ko, am nañ saabu bi, am nañ pommade yi, lépp am nañ ko ci wàllu siti incha allah.
Waaw, bu ñu ñëwaatee ci faiblesse sexuelle, ndax dafa am année yoo xam ne at yoo xam ne boo ko tolloo normalement da ngaa war a tële am déet?
Déedéet, loolu moom amul loolu. Xoolal rek tey, est-ce que nit ki mun na am année boo xam ne war nga fa tolloo ba pare nga dee?
Déedéet, loolu Yàllaa koy dogal.
Xam nga loolu amul. Léegi feebar tamit Yàlla moo koy teg ci kaw doomu aadama, jaamam la, Yàlla moo lay teg feebar nga xam ne lii nattu la, da nga koy war a faj. Feebar boo gis Yàlla wàcc ko ci kaw suuf, wàcc na sa dalil ba koy faj, xanaa nga xam ko wala nga bañ koo xam. Mais man li nga xam ne ci laay yëngu mooy ku am problème hémorroïde, ku am problème bët bu mun a doon, cataracte, glaucome, trachome, myope, incha allah boo ñëwee sa xol bi mun na sedd ci wàllu yooyu. Faiblesse sexuelle, ndox mu siti, infection soppis, yaa ngi may dégg, bu jigéen wala bu góor, ci ñeenti feebar yooyu moom laa yem.
Dinaa ci ñëw.
Képp ki nga xam ne yaa ngi am problème feebar yooyu, waxuma ko am yeneen yeneen yoo xam ne tudduma ko fii, léegi nga xam ne tudduma ko jarul ngay ñëw ci sama cabinet. Mais incha allah li ma jot a tudd ni boo ñëwee, boo fekk boo même boo ma fekkul, boo fekkee sa ndaw, sama ndaw, boo waxtaanee ak moom ba jiboo, incha allah sa xol bi dina sedd. Waaw, ci ñeenti feebar yi ma la wax nii, infection bu ci mun a doon, bu dee góor bi dafay say maniwam di ñëw Wala da ngaa dem ba sa awra bi dafay delloo, loolu infection mun na ko waral. Wala nit ki dafa dem ba awra bi dafay tuuti, wala awra bi dafa dem ba am góom, infection mun na def noonu. Wala mun nga dem ba saw ngay génne det, wala ngay saw ngay génne man. Siti mun na dem ba tey jigéen mu soppi jurkaay bi, mu soppi jurkaay bi, mu tey jurkaay bi mu lakk ko. Bu gisee règle dootu ko war a gis, dafay ëpp wala mu manqué. Loolu bu ñëwee dañ koy vérifier ba xam lan moo koy sabab ci moom ba pare, ñu mun a xam ban garab la war a jël. Am na yeneen jigéen yoo xam ne dañuy am perte blanche. Balaa nit ki am perte blanche, il faut mu am infection ba pare. Infection moom mooy jur perte blanche. Jigéen bu amee infection, bu yàggee infection boobu moom moo dem ba mu jur perte blanche. Perte blanche boobu moom moo dem ba mu continuer mu jur kyste. Kyste boobu moom moo dem ba mu continuer mu indi fibrome. Yaa ngi may dégg? Noonu la feebar bi di continuer. Benn feebar boo ko amee fajoo ko nga continuer di ko yar, da lay jural ay feebar yu bari.
Day jur yeneen, waaw.
Léegi nit ki bu fekkee ne am na feebar yi ñu jot a lim nii, fexeel nga ñëw ci cabinet bi ñu vérifier ba xam ban façon feebar nga am ak ban façon garab moo ko mën a saafara. Incha Allah bu ci mën a doon, bu ci mën a doon, boo ñëwee fii incha Allah sa xol bi dina sedd. Waaw.
Ma ngoog, kon ñi nga xam ne ñoo amoon problème boobu di problème mu faiblesse sexuelle, wax naa leen ni ak sa faiblesse sexuelle lu ko mën ci waral rek, boo yëgee ci sa bopp néew kàttan wala ngay gaaw a àgg wala doo sax jóg wala yu mel noonu daal, nga yëg daal faiblesse sexuelle, kàttanu sëy, moo xam at yoo mën a am, bul tàyyel, da ngay ñëw fii ci cabinet cosaan fekk fi Seydou Sidibé. Mi ngi fii ci xabru sëñ Ablaye Yaqin. Boo jógee àngal sëñ Fallou, avant ngay àgg ci xabru bi di nga gis benn doodaan, sa càmmoñ ngay jàdd, tableau baa ngi foofu. Boo jógee Mousante da ngay romb xabru bi, di nga gis benn doodaan, sa ndeyjoor ngay jàdd, tableau baa ngi foofu. Numéro téléphone am mooy 77 788 88 09. Boros nga ko sànq waaye dinañ ca jaaraat, muy infection. Man infection ci jigéen rek laa ko daan dégg.
Infection du ci jigéen, góor mun na am infection, jigéen mun na infection.
Bu ay góor bu am infection nan la ko mën a def?
Góor bu am infection dinaa la ko wax tey pour mu leer.
Wax ma ko.
Dafa am ñi nga xam ne xale góor yi bari yoo xam ne dañuy xambaane di fooye seen bopp. Jamono bi ngay fooye sa bopp noonu, sa man bi dafay génne, mais wala njaane dafay des ci biir. Loolu bu yàggee mën na dem ba indi la infection. Ñu koy def nañ ko bàyyi, ñi nga xam ne mosuñu ko def tamit nañ ko moytu.
Mënu yu buy génn ci ngay sëy ak buy génn ci ngay foye sa bopp du benn.
Du benn, parce que buy sëy sa man bi de yéeg-yéeg la, deret bi koy dundal. Naq bi dafa am yeneen yoo xam ne ñoom ñooy war a programmer man bi, programmer wala ñaan programmer yéeg-yéeg bi. Léegi bi ngay man buy fooyee sa bopp, sa man bi buy génne ak buy sëyee muy génne du benn.
Ah.
Bu fekkee ne yaa ngi fooyee sa bopp, man bi muy génne boobu xol bi moom mooy joxe ndigal pour man bu mun a génne. Comprendre nga li ma la? Booy nekkee di fooyee sa bopp, man bi muy génne dafay dagg. Bu dee 100% nga war a génne, 25% moom ngay génne, dafay dagg. Léegi lu wàccoon ci naq bi mu des foofu, loolu mën na la indil infection. Dafa am ñeneen xale yu góor yu nga xam ne dañuy topp jigéen ñi am problème règle, xamuñu ko, ñu koy say, wala dafa am li ñuy jëfandikoo comme di xool image yi bon yi di yëg seen bopp. Góor da nga war a sàmm sa wér gu yaram. Am na ñoo xam ne image la ñu xool, image yi bon yi moom la ñu xool di ay kii di yëg seen bopp lu bëree bare, loolu mën na leen indil faiblesse sexuelle. Loolu ku koy def na ko moytu, bu yàggee mën na la indil problème. Comprendre nga li ma la wax? Dafa am ñeneen ñi nga xam ne comme ni ma la ko expliqué sànq ni bu infection bu téye góor, sa man bi lay yàq ci biir, daf koy lakk. Léegi bu ko lakkee mun nga tëdd sa man bi du génne te xol bi di joxe ndigal. Mais normalement góor buy sëyee, xol bi moom mooy joxe ndigal pour man bi mun a génn, xol bi mooy joxe ndigal pour walax njaani mën a génn, xol bi mooy joxe ndigal pour nga yëg sa bopp, nga am yéeg-yéeg bi. Léegi yéeg-yéeg boo demee ba amatoo ko, lan moo koy waral?
Fowe sa bopp.
Fooye sa bopp, boo demee ba fooye sa bopp, sa xol bi, sa fit bi di tàng rek, xol bi di tàng, sa naq bi di tàng, bu yàggee dootoo di nga dem ba dootoo mën dara. Loolu feebar lay indi.
Kon nit di fooy boppam mën na koo indil faiblesse sexuelle.
Feebar bu ngand la koy indil, mën na ko indi télé carrément, du faiblesse sexuelle kese, parce que day dem ba rey sidit bi, sidit bi dafay dem ba dee carrément, mu dellu awra bi mu dellu. Waaw, loolu baaxul, ku koy def na ko moytu, baaxul. Waaw.
Léegi faiblesse sexuelle moom wax nga ni amul at, mais traitement bi ndax dina, parce que Seydou am na loo xam ne nag. Am na loo xam ne nag kenn mënu taxaar.
Waaw, léegi xam nga wax naa la, ma ne la feebar mënoo xam ndax mun na am at wala amul at. Loolu moom Yàlla suñu borom moo koy xam. Mi ngi dépendre ci jàngoro nit ki. Mënuma la wax ne dama lay jox garab tey nga wér tey, mais mun naa la wax ne dama lay jox garab tey nga jël nga gis résultat tey. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Waaw.
Mun naa la wax ne boo gisee sa résultat da ngay continuer say garab yi.
Bu ñu la defalee consultation ba pare, dinañ mën a xam ban feebar nga am. Léegi bu ñu xamee ban feebar nga am, da ngay continuer sa garab yi. Boo ko jëlee, bu dee garab bu la war a faj la, boo ko jëlee da ngay gis résultat.
Dëgg la.
Boo gisee résultat doo continuer.
Ah kay.
Ah, mais boo gisee résultat nga yaakaar ne wér nga, nga arrêté, day mel ni feebar bi wéragul ba léegi. Da nga koy calmer rek mu ñëwaat.
Bu demee ba ci kanam mën naa ñëwaat.
Mën naa ñëwaat parce que jeexul. Jeexul. Normalement li ñu koy xoolee ba commencé ko noonu lañ koy xoolaatee ba mottali ko. Waaw.
Kon dañuy delluwaat ci infection. Ci infection la ñuy dellu. Wax nga ci wàllu góor. Lu ko mën a indil infection mooy sa mooy fooye kanamam.
Hey, infection lu koy indi ci góor bari na.
Ak boobu ak ban?
Mënuñu koo lim. Mënuñu koo lim. Mais bu nit ki ñëwee dinañ ko xool wax ko lii moo ko indi ci yow. Boo ko bàyyee
Nit nan lay xamee ni infection la am?
Infection boo ko amee du reer. Infection boo ko amee, wax naa la léegi, ma ne la sa mani bi bu yàqee dafay yàq sa mani bi. Sa mani bi day génne.
Waaw. Day génn noonu.
Day génne, day génne, day xeeñ wala mu génne det.
Gratuit.
Day génne directement, même boo taxawee si nii sa mani bi mën na continuer du génne. Bu dee infection nga am bu góor, mën nga taxaw sa mani bi du génne, même boo yëgul sa bopp sax, bu demee ba yàqu ci biir dafay génne, xol bi di joxe ndigal.
Waaw. Waaw. Ak lan?
Comprendre nga li ma la xam nga boo demee tuuru ndox, xol bi mooy joxe ndigal pour nga sa tuuru ndox bi mën a génne. Bu paree dafay tëju. Mais dafa am benn appareil boo xam ne moom mooy tax xol bi di joxe ndigal pour man bi mën a génne.
Ba tey ñoo ngi ci cabinet Seydou Sidibé, muy cabinet cosaan mu nekk fii ci xabru Serigne Ablaye Yakhine. Wax naa la sànq ni la boo jógee àngal Sëñ Fallou bala ngaa àgg ca xabru ba ci doodaan bi sa càmmoñ fa la ne. Boo jógee Moussante da ngay romb xabru ba ci doodaan bi sa ndeyjoor la la cabinet bi di féete. Boo fi ñëwee fekk fi Seydou Sidibé, incha allah bu la seetee la war ca yow dana ko def. Seydou, ba tey ñu ngi ci infection. Infection naka lay ñëwee ci jigéen?
Waaw, infection lu muy ñëwee ci jigéen mooy am na yeneen jigéen yoo xam ne dañuy am problème règle. Yaa ngi may déglu, jigéen bu amee problème règle, bu yàggee règle bi dafay war a génne normalement, mais day génn, day manqué wala mu ëpp. Léegi jigéen bu règle am manqué wala mu ëpp, dina dem, bu yàggee dina am problème infection, parce que jigéen règle bi bu ñëwee dafay génne, mais bu daggee lu ci desoon ci biir loolu mun na dem bu mu yàgg mu commencé di ko indil infection. Infection mun na dem ba tey jigéen muy am perte blanche. Infection mun na dem ba tey jigéen perte blanche boobu mun na dem ba tey jigéen muy am kyste. Kyste bi mun na dem ba tey jigéen mu am fibrome. Feebar yi noonu la ñuy tabaxee, ndànk-ndànk la ñuy ñëwee. Mais jigéen bu am problème règle rek, incha allah bu ñëwee dañ koy xool. Bu fekkee ne jigéen bi dafa am infection bi, infection jigéen la, gis nga ko, da koy jël di ko naan, da nga koy boole ak meew di ko naan suba ak ngoon, ñaari kaas suba, ñaari kaas ngoon, incha allah bu fekkee ne infection nga am mun na deñ. Bii infection pour jigéen la, gis nga ko. Am na boo xam ne da koy raxasoo, bii jigéen bi mun na ko raxasoo. Bu fekkee ne kanam bi dafa dem ba day xasan ba da koy dagg, bii bu ko jëlee daf koy raxasoo du génn bi. Am na ñoo xam ne dañuy am infection, day xeeñ, day xeeñ ci ñoom, perte blanche bi day dem bu génne ci ñoom du xeeñ, dafay jël bi di ko. Bu fekkee ne jigéen bi dafa dem ba am infection bi, bii kese lay jël, mais bu demee ba am perte blanche bi, il faut mu jël bii di jël bi di ko di leen boole ñoom ñaar di ko naan, incha allah mun na baax, incha allah.
Léegi kon ma ngoog, jigéen ak góor ku ci am infection rek incha allah, wala loo gis ni mi ngi ci yow te miinoo ko woon ci sa bopp daal, li gën a gaaw mooy da ngay ñëw fii ci cabinet cosaan fekk fi Seydou Sidibé. Boo ñëwee incha allah moom dina la consulter, xool lan moo la dal, xool la yell ci yow mu def ko. Seydou, ñu gis ni boutique bi macha allahu taala dañ ko renforcer ak yeneen garab yoo xam ni jamono yee passé fekkuñu ko fi woon. Ñu bëgg nag nga présenté ñu garab yi nag, benn bu nekk lu mu doon ak lu muy jëriñ.
Waa garab bi comme noonu la, xam nga nit ñi dañuy am yaakaar. Man tamit wax dëgg Yàlla damaa yàgg fii ci biir Thiès, yàgg naa fa parce que xëy na cabinet bi cabinet cosaan la, ëpp na fi 8 ans, 8 at ëpp na ko fi. Nit ñi miin nañ ko bu baax te chaque mois cabinet bi dañ koy gën a renforcer waat. Chaque mois dañ koy gën a produire, indi yeneen garab yoo xam ne nit ñi mosuñu koo gis fii. Loolu moo tax toujours damay encouragement pour gën a yokk. Xam nga kenn ku ne li nga gëm, ñun gëmuñu leneen lu dul fajum cosaan. Yaa ngi may dégg, comme ci fajum cosaan la ñuy gëm, toujours dañuy def recherche pour indi yeneen garab yoo xam ne nit ñi mosuñu koo gis. Garab bi li mu gën a cher cher cher, jaaral nañ ko pour ñu indi ko pour ni mun ci am njëriñ. Loolu moo tax cabinet bi toujours dafay def recherche. Ñi fay nekk di fay liggéey dañuy def recherche ci wàllu feebar yi, dañuy def recherche ci wàllu garab yi. Fu garab bi mun a nekk, fu ma dégg garab bu baax, incha allah dama dem ut ko pour indi ko pour ñi nga xam ne ñi ma sëkk liggéey bi pour ñu mun a am li ñu bëgg, satisfaction.
Satisfaction.
Loolu kese la, waaw. Mais macha allah garab moom bu fekkente ne ci jàngoro yi ñu jot a lim ni lu xeetoo ci wàllu hémorroïde, façon garab bu ci mën a doon am nañ ko. Bu fekkente ne hémorroïde dem nañ ba am ci ay pose toile, pose toile boo xam ne góor yi pose toile góor la. Bu dee góor bi dafa dem ba télé, yi ay pose toile góor la. Bu dee hémorroïde bi dafa dem ba génn wala dafay nàcc, bii pose toile góor la, daf koy jël di ko dugal ci taatam, hémorroïde bi dafay seey bu mu jeex. Pose toile góor am na, pose toile jigéen am na.
Bokkul.
Bokkuñu. Bii mooy pose toile jigéen, gis nga ko. Bokkuñu façon liñ koy liggéey sax bokkuñu. Bii moom mooy pose toile jigéen, bii la jigéen ñi di jël. Bu fekkee ne jigéen bi dafa am problème kii, problème hémorroïde chronique. Hémorroïde boo xam ne daf koo sonnal, mu sax ba génn ci biti, mënul dem ginnaaw kër, toogu semaine, 2 semaine, 3 semaine, mënul dem ginnaaw kër. Buñ ko joxee bi ak garab bu muy naan, daf koy dugal, incha Allah mun na bloquer affaire bi yëpp, mu génn. Parce que wax naa la léegi ma ne dafa am yeneen hémorroïde yoo xam ne dañuy sax ci biir bi ba génn ci biti. Hémorroïde bi dafay génn ci biti, mu sax, mu tëj buntu toilette bi carrément, nit ki mun na toog weer du mun a dem ginnaaw kër. Boobu bu ñëwee, incha Allah dañ koy jox garab bi, buñ ko joxee mun na deñ carrément, dootu ko gisaat.
Ak ban?
Bari na kay, bari na.
Pot bu orange boobu lan la? Pot bu orange boobu bu ndaw bi.
Bii pommade la. Bii ñi nga xam ne dañuy am problème hémorroïde. Am na yeneen góor yoo xam ne seen awra bi, sakara bi dafay dellu. Dañ koy jox mu koy doo, sakara bi day bàyyi.
Fu mu koy diw?
Da koy mën na ko diw ci sakara bi, bu fekkee ne sakara bi dafay dem ba dellu. Ñoo nga xam ne siti moo leen di jàpp wala dañuy dem ba télé carrément. Am na ñi nga xam ne problème rhumatisme la ñu am. Pommade bi baax na ci ñoom. Am na ñi nga xam ne problème nerf sciatique la ñu am. Am na ñi nga xam ne problème ndigg bu métti la ñu am. Am na ñi nga xam ne problème tànk yi ñëwi. Am na ñoo xam ne seen tànk yi dañuy ñëwi wala yaram bi day métti wala yaram bi dafay tàng tàngoor bu jéggi dayo. Loolu yëpp seen garab bi am na fi. Lu ci am solo daal mooy lépp lu ci ne fi moom mënuñ koo publicité lépp, mais lu ci gën a am solo mooy bu képp ki nga xam ne yaa ngi am problème lu ñu jot a lim nii, fexeel nga ñëw ci cabinet bi. Cabinet bi lu muy liggéey mooy comme lu ma la ko waxee, problème hémorroïde, problème siti, problème faiblesse sexuelle, lu ci mën a doon ci faiblesse sexuelle, incha Allah bu ci ñëwee mën nañ ko dimbale bu mu am garabam. Ak problème cataracte, glaucome, trachome, myope, loolu mooy sama spécialité ci problème bët, parce que loolu dama koo donn ci sama maam. Sama maam amul lenn lu muy liggéey lu dul problème bët. Bu ci lu mu mën a doon, lu ma la ci wax kenn mënu koo dindi. Incha Allah bu fekkee ne bët bi dafa gumba carrément, bu gisatul dara, cataracte la, boo ñëwee dans 5 minutes mun naa ko dindi, nga dem sa yoon. Bu dee glaucome la, fermé gul carrément, boo ñëwee mun naa la jox garab boo xam ne mun na ko stoppé mu bañ a fermé. Bu fekkee ne trachome la, bu fermé gul, boo ñëwee mun naa la jox garab boo xam ne da koy stoppé mu bañ a fermé. Bu dee myope la, ala kulli haal am na ñoo xam ne dañuy jël verre di ko takk, verre bi par fraction la, verre bi fajul. Yaa ngi may dégg? Loolu mooy myope. Myope ci biir deret doomu aadama lay commencé, mun na dem bu mu yàgg mu téye lumière bi, bët yi lëndëm di ndànk nag, bët yi du métti, du def dara, mais chaque jour boo xëyee lumière bi dafay gën a wàññeeku. Loolu myope la. Dafa am ñoo xam ne comme lu ma la ko waxee, dañuy verre di ko tàkk, verre bi par fraction la, da nga koy tàkk bu mu yàgg nga dindi ko, dafa lay permettre pour nga mën a gis. Léegi bu da nga koy tàkk bu mu yàgg nga dindi ko, loolu fajul myope. Myope boo ñëwee dañ koy xool ba xam ban façon garab moo ko mën a faj. Gis nga garab myope bii, myope la, gis nga ko, bii myope la, huile la pour myope.
Bii ñu def bët bi.
Non, dañ koy naan.
Tuufaay.
Dañ koy naan. Bii naan la, du tuufaay. Am na tuufaay, am na naan, mais bii pour myope la, ki nga xam ne dafa am myope.
Bii du tuufaay.
Waaw, tuufaay la, waaw, mais pour bët la rek. Pour bët la, ki nga xam ne dafa am myope. Myope kese nga mën a am garab naan fii. Léegi yeneen feebar yi ci des yëpp ay tuufaay lañu am, mais myope mën nga ci am garab boo xam ne da nga koy naan mu rey ko ci biir yaram bi ba carrément myope bi dootul développé. Comprendre nga li ma la? Bu fekkee ne yeneen feebar yi da cataracte, trachome, glaucome, yeneen yi mën nañu am tuufaay, mën nañu am yeneen traitement yoo xam ne bu dul naan, mais myope moom ala kulli haal il faut nga stoppé ko ci biir yaram bi, fu muy dépendre foofu nga koy vérifier ba xam dimension mu toll, nga stoppé. Boo ko stoppé rek jeex na. Bii hémorroïde la. Bii hémorroïde la, hémorroïde constipation chronique, bu fekkee ne nit ki am na ko, da nga koy jël. Incha Allah boo jëlee hémorroïde mën nga am jàmm. Façon bu ci mën a doon rek, façon bu ci mën a doon. Bii faiblesse sexuelle la, gis nga ko. Bii faiblesse sexuelle la, bokkul ak bii. Bii beneen façon la, gis nga ko. Bokkul ak bii.
Mi ngi des ci ni ngay consulter nit ki rek.
Voilà, sa feebar bi lu mu jot a laaj ci wàllu garab, foofu la ñuy basé wu. Gis nga bi faiblesse sexuelle la, gis nga ko, huile la moom tamit, nit ki mën na koo jël. Am na huile bi, am na gàncax bi, am na sunguf bi, boo ci mën a bëgg rek, incha Allah bu sa feebar laaj boobu lañ lay jox. Bii faiblesse sexuelle la, huile la, gis nga ko, da nga koy naan. Façon bu feebar bi laaj, incha Allah bu nit ki ñëwee dañ koy vérifier ba xam ban façon feebar la am, ba pare ñu jox ko garab bi.
Nit ñi xam nga feebar yi ni mu amee ñoo xam ne noonu la leen dalee ci Thiès, noonu la leen dalee ci feneen ak feneen. Ñu dégg ni ubbi nga beneen cabinet cosaan Dakar.
Waa Dakar am nañ fa cabinet, chaque dimanche ñu ngi def consultation Dakar, Pikine, tali bu bees. Fu muy jàkkaarloo ak syndicat bi, kër chef de quartier bi. Ci biir kër chef de quartier bi foofu laa nekk, foofu laa am cabinet. Mooy kër Aliou Fall. Doom Modou Fall la, moom mooy chef de quartier Pikine.
Tali bu bees.
Tali bu bees. Fu muy jàkkaarloo ak syndicat bi. Ci arrêt kalando yi. Boo taxawee foofu, boo ma woowee, incha Allah ci numéro bi mun nañ la jël si. Waaw.
Yan kàddu ngay tàggoo?
Sant leen rek, di leen gërëm.
Jërëjëf. Kon mangoog mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon fii ci cabinet cosaan, fekk fi Seydou Sidibé. Wax naa li na mi ngi nekk fii ci Thiès ak xabru Sëriñ Abdoulaye Yakhine. Boo jógee angal sëñ Fallou Jëm ci xabru bi, boo ñëwee ba ci doodaan bi rek sa càmmooñ, incha Allah di nga gis foofu tableau bi, cabinet Seydou Sidibé mi ngi foofu. Boo amee problème mu bët, boo ñëwee mu defal la consultation, xool ban problème la, bu ko defee mu jox la saafara ba ca war. Bu fekkee problème hémorroïde la, boo ñëwee bu la consulter, bu xoolee dina la xam la ca war mu defal la ko. Bu dee problème mu siti la, boo ñëwee mu defal la consultation, xool la ca war mu def ko. Bu dee faiblesse sexuelle, boo ñëwee mu consulter la, xool la ca war mu def ko. Bu dee infection ci góor ak jigéen, boo ñëwee Seydou defal la consultation, xool la ca war mu def ko. Wax naa la ne nag ubbi na cabinet bu bees, ma nga ca Dakar, ma nga ca tali bu bees, ca jàkkaarloog syndicat, kër chef de quartier bi muy Alim Fall, di doomu Modou Fall rahmatullahi alayhi. Dimanche bu jot Seydou Sidibé dina nekk foofu. Yeneen fan yi nag bu dul dimanche, boo fa defee di nga fa fekk ay ndawam yoo xam ni ñoom la fa teg, tabaarakallahu. Boo waxtaanee ak ñoom rek, ñu waxtaan ak yow, ngeen déggoo rek, incha Allah sa xol dina sedd. Numéro Seydou Sidibé nag bi nga ko mën a jotee mooy 77 788 88 09, 77 788 88 09. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.